Salaam salaam les patriotes. Ousmane Sonko, masta masta Sonko yaabo laay, tu n'es pas à bout de tes peines, ndax ki nga xam ne moom nga dénk Sénégal, ay tête vide donc la dajale autour de lui, ay tête vide kese la dajale autour de lui, ay ñoo xam ne seen poche moo leen ñor, ñoo xam ne ay sàcc lañu, ñoo xam ne ay reykatu nit lañu, ñoo xam ne dañoo ameel Sénégal àq, ñooñu la dajale. Waaw, mais Omar Sarr mi, est-ce que ça va? Xaritu Jomaay bii, est-ce que ça va? Jaaykatu koko bii, est-ce que ça va? Moom jaayal koko sax nee na papaaya la doon jaay. Kon Cheikh Bara ba léegi li mu wax rek dëgg la, pousse-pousse la doon jël, nee na di ci teg papaaya di ko jaay. Kon weddeegoo Cheikh Bara ba léegi. Kër gi nee na moom ak ay frère am ak ay sœuram ñoo tabax kër gi, te kër gi bi Jomaay falo la ñuy soog a tabax kër yi nee na. Kon frère am ak sœuram yooyu nga xam ne kii ingénieur la, kii xaw ma lan aéronautique lay liggéey, kon ñooñu ñëpp ñi ngi doog a am xaalis bu ñu tabaxee kër. Bi Jomaay nekkee président la ñuy doog a am xaalis bu ñu tabaxee kër. Nee na ñoom ñoo tabax seen kër papa. Nee na ñoom ñëpp ñoo dajale li ñu am tabax seen kër. Kon weddewul Cheikh Bara ba léegi. Kër goo xam ne ba ngeen di liggéey ba léegi pendant des années, kon yéen a ngi soog a tabax kër. Te moom nee na candidat la mairie bu Njagañaaw, ndax dafa bëgg a indil président ay nit, moo tax mu ne moom candidat la Njagañaaw, mairie Njagañaaw. Nee na Omar Sarr nee na moom xaritu Jomaay boobu nga xam ne sàcc la, nee na xaalis bi Cheikh Bara di wax ne dafay jënd ciment, ñu tuddee ko Omar Ciment, nee na dafa jël 10 tonnes ciment may ko ay nit pour ñu tabax ci jàkka. Kon xaalisu sàcc la leen may. Kon jàkka jooju ku fa julli amoo julli, ndax jàkka ja xaalisu sàcc lañ ko tabaxee. Waaye nee na dafa digaate ay jumaa ba pare dem ca président ne ko man def naa lu ëpp, ndax damaa diggee ay jumaa, ay jàkka. Président yëkkati jox ko mu dem defaral ñooñu ay jàkka, may leen xaalis, jëndal leen 20 tonnes ciment jox leen. Kon président, caisse noire bi nga xam ne Sénégal actuellement, monde bi mi ngi waaj a dem crise, golfe bi yépp téye nañu seen pétrole, ñu war a dem crise mondiale. Président, yow xaalis boobu nga xam ne tey askan bi ñoo ko war a moom, bu problème amee nga këtti na jonn nga yëkkati faj ci problème yooyu, moom ngay jël di ko jox benn nit mu ci dem di faj ay soxla, naan damaa maye 20 tonnes ciment fii, damaa maye 30 tonnes ciment fii. Nee na yow lay wutal ay nit, moo tax muy def loolu. Moom weddiwul ba léegi de li ko Cheikh Bara wax du ko dindi. Cheikh Bara li mu wax ku ci kaamil la, dëgg kaamil la. Cheikh Bara sosul, inventé wul, li mu wax dëgg la. Il y a 2 ans da nga doon jaay papaya, xaw ma kooko, il y a 2 ans moom nga doon jaay, tey nga yor ay millions bay wër di maye. Te nee nga ku la sollicité di nga dem, ku la tuddee événement di nga dem jël li nga am jox leen. Yow li nga am xaalisu askan bi la, ndax moom la Jomaay jël di la ko jox. Te ñun lii lañ doon xeex, lii lañ doon xeex, lii moo taxoon ñu ne li fi nekkoon daf fiy jóge, système bi fi nekkoon daf fiy jóge, parce que système boobu day jël lu ñëpp bokk mu jël ñaari nit wala ñett jox leen ko. Te Jomaay loolu la bëgg a continuer. Gis nga, xeex Jomaay mii ci jaamu Yàlla la bokk. Xeex ba Jomaay Fay jóge ci nguur gi ci jaamu Yàlla la bokk. Xeex ba Jomaay jóge fii ci jaamu Yàlla la bokk laa wax fi ñu toll nii. Ndax Jomaay, il est le contraire de tout ce dont on a lutté. Moom, il est le contraire de ça. Mais est-ce que vous vous rendez compte que waa ji te borom bopp yu mel nii dong nag ñoo entouré Jomaay, naan ay am naa master rek, am naa licence rek, am naa lii. Amuloo cerveau, sa cervelle bi dara new ci lax, ndox moo ci nekk. Yow cervelle u xale bu am 3 ans nga yor. Mais est-ce que vous vous rendez compte de ces idioties yi nga xam ne moom la taxaw di ko wax? Taxaw naan waaw, Jomaay moo ma jox pour ma joxe, Jomaay moo ma jox lii, waaw bu ma amee problème damay dem ci Jomaay mu tibb jox ma, ma mën a dimbale nit ñi, parce que dama jël 20 tonnes ciment maye ko, waaye damaa dem ci Jomaay ne ko def naa njaaxum def, parce que dafa am lu ma diggee te munuma ko. Ñun diggante mënoo ko boobu moom la Ousmane Sonko taxawoon di ko wax ne bu ngeen nekkee maire wala ngeen nekk député wala ngeen nekk dara, population yi li ñu leen laaj mooy ngeen indi seen ay doléance ci penc mi, ñu luñ ci mën ñu def ko, mais waxuñu leen ngeen tibb li ngeen yor di ko joxe ba pare dem jël alalu askan bi di ko jox nit ñi. Parce que loolu Jomaay ji la jox nga di ko may, am na ñeneen ñu ko gën a yelloo, parce que nit ñaa ngi fi di feebar di dee, nit ñaa ngi fi amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, nit ñaa ngi fi sonn bay bëgg a dee. Ah, am na ñu ko gën a yelloo, ñooñu nga koy jox. Bala ngay tabax jàkka, jàkka suñu borom moo ne tabax leen ay jàkka de, mais bala ngay tabax jàkka nag biir yi day fees ba pare. Biir bu fees moo ëpp tuyaa ba jàkka joo tabax, te nit ña fay ñëw duñu lekk ba suur. Ma ne jox nit mu lekk moo ëpp tuyaa ba tabax jàkka. Tabax jàkka da nga koy def ci sa teeyu bakken, boo ko mënee nga def ko, boo ko mënul nga ba ko, kenn imposé wu la ko. Alors que nit ki dafa war a lekk, dafa war a naan, parce que bu ko deful day dee. Kon loolu mooy priorité. Mais ñii, est-ce que ça va? Coalition boo xam ne ñi ngi fa dajale, kenn amu ci cervelle bu baax, ñoom ñépp ay dof lañu, ay nàkk lañu, à commencer ci ki leen jiite.
Parce que bu nekkoon nit la ñu doon xeex ba tax ñu egsi fii, du ko jël di ko imposer biir Sénégal. Diomaye, kenn du la ne Yàlla nañu Yàlla àtteeg yow, Yàlla nañu àtte, Yàlla nañu àtte, Yàlla nañu Yàlla àtteeg yow. Boobu au dernier moment la, mais dañuy jàmmaarloog yow, di ko defanteeg yow, sa xol bi di dagg, ngay dee suba ba ngoon, ngay gis li Ousmane Sonko di def ci réew mi ak ni ko nit ñi bëgg, ngay sa xol di dagg ndax légitimité bi mu am mënoo koo am. Say nit fi ñu la bëgg a yóbbu mënuñu la faa yóbbu, parce que ñoom ci boppam ay nàkk lañu, ay dof lañu. Ñi nga àndal ay cerveau vide lañu, ñi nga àndal ay mbaam lañu, ñi nga àndal ay sàcc lañu, yi nga ànd ak ñoom di sàcc alalu askan bi di leen ko jox. Mais est-ce que ça va dans vos têtes, yéen? Ousmane Sonko, position bi nga taxaw, bu ci mës a jóge, bu ci mës a bouger, bu ci mës a bouger. Sa principe yeeg sa bëri principe ak sa bëri valeur yooyu ñuy wax ba tax ñu naan looloo tax nga naqari dara, ma ne continuer ci, Yàlla na gën a yokk, Yàlla na gën a yokk. Mais ñii duñu ay nit. Yow Mor Sarr, kañ nga fi? Yow loo am? Yow Mor Sarr, lan nga am? Yow yoroo, wéroo, say nelaw doyoon, mosoo lekk ba suur, mosoo naan ba màndi. Yow, il y a 2 ans da nga doon jaay koko, nga ñëw naan waa Cheikh Bara li mu wax, man jaay moon koko, papaya laa doon jaay. Ma ne ko mburu foofu ko fëriñ, mburu foofu ko fëriñ. Danga daan jaay bu sa brouette di jaay parce que yoroo woon loo lekk wala loo naan. Te yow sax tu t'es contredit. Yow bu dee sa mag ne nga kii ingénieur la, kii xaw ma lan la lan la sa yow nga lim say sœur ak sa benn frère, nga ne ñoom ñépp kii mi ngi liggéey fii, kii professeur la, kii ingénieur la, kii lii la. Man sama mag du nekk professeur, sama mag nekk ingénieur, sama mag nekk li may wër ne damay yore brouette di jaay ko du ma ko defal kenn. Il y a 2 ans amu leen seen kër terrasse la woon, tey jii seen kër étage ngeen ko yëkkati ko, yëkkati ko, yëkkatiwaat ko. Te il y a 2 ans defu leen ko woon avant Diomaye di ñëw au pouvoir. Kon xam ngeen ne xaalisu askan bi la ñu sàcc jox leen ko ngeen tabaxee ko. Loolu mooy dëgg. Bu la ko Diomaye joxe, xaalisu askan bi la sàcc. Bu la ko joxul, bu la ko keneen joxe, xaalisu askan bi la sàcc. Waaw, loolu mooy dëgg. Ah, parce que tu es son ami d'enfance, day jël xaalisu askan bi di la ko jox nga koy tabaxee kër. Say frère ak say sœur, lu tax tabaxuñ ko woon il y a des années? Comme nee nga ñoom ñii ñoom ñëpp dañuy liggéey, ñoom ñëpp lii lañ, ingénieur lañu ak lii lañu ak laa lañu, on s'en fiche éperdument. Yéen a wayadi yéen. Billaahi, aqu askan bi dina leen dal, aqu askan bi dina leen dal, Yàlla dina leen mbugal. Te Yàlla commencé na leen a mbugal, waaye nag balaa loolu ñun ci suñu bopp ñoo leen di mbugal, ndax yéen mérité wu leen yor Sénégal, parce que ay sàcc ngeen, ay dëmm ngeen, ay raykatu nit ngeen. Looloo tax ngeen jël alal bi nga xam ne santé baa ngi nii di sooxe, nit ñi lekk ñu, nit ñaa ngi pour ñu arriver à trois repas, c'est tout un problème. Nit ñaa ngi feebar di dee, machine dialyse amul, leneen ak leneen amul. Ngeen tal taxawal ay fondation, jël alal joo xam ne da ngeen ko waroon a dem sànni ci ministère de la Santé ak ministère de la Famille et de l'Action sociale, dimbali population yi. Tey jii carte même carte sanitaire, carte universelle sanitaire bii ngeen xam ne carte CUS bi nga xam ne am na ñoo xam ne tey mun seen loxo jotul seen ginnaaw, mënuñu ko fayal seen bopp. 1000 francs bi ak 3500 bi, am na si ñoo xam ne mënuñu ko fayal seen bopp. Tey ji caisse noire boobu mënoon na ko def ci population yi nga xam ne ñoo démuni, ñi nekk ci àll bi, ñépp am carte sanitaire universelle ci loo xam ne dañ leen koy defal gratuitement, ñoom ñu fay ko ci seen xaalis, subventionné ko. Loolu moo ëppoon solo jël xaaj di tabax kër bàyyi Jomaay, di tabax yow sa kër, yow moo sa kër bàyyi yow Mor Sarr. Yéen lu ngeen defal Sénégal? Yéen da ngeen a ñëw bëgg a dugal Sénégal ci guuta. Amalu leen Sénégalais njëriñ, seen poche ngeen amal njëriñ. Waaye da ngeen koy digaale ak ñun heure bu ñu xëyee di croix seen ndey di ko taf, nit ñi di ko gis te du ngeen ci mën dara, parce que ay sàcc ngeen. Yéen yàkkamti woon nga ngeen ñëw ci nguur gi bay nguuru. Ousmane Sonko nag nguuruwul ndax talul nguuru. Yéen, est-ce que ça va dans votre tête? Mais kii, c'est une coquille vide en fait. Mu ñëw toog naan waaw, man boo gisee dama dem digaale lu ma mënul, dem ci président wax ko ba pare, man luñ ma tuddee lu nekk dinaa fa def li ma am. Yow li nga am du gat, amoo gat. Alalu askan bi la ñuy jël di la ko jox, ngay dem di Mumbaay di wutal Diomaye président tour. Mais dama ne la du ngeen mës a deuxième mandat, du ngeen ko mës a am. Bu ngeen amoon jom sax da ngeen di démissionner ci premier mandat, waaye amu leen jom, amu leen courage politique, musu leen a am courage politique, parce que ay toot ngeen, ay tappet ngeen. Bu ngeen dul woon ay tappet, da ngeen di taxaw jàkkaarloo askanu Sénégal ne joxaat ne leen seen mandat ngi nii, delloo naa leen ko, maa ngi dem wutali sama bopp lu ma am. Bu ngeen amoon jom noonu ngeen def, waaye amu leen jom. Un traître nag reste un traître, loolu mooy dëgg. May wax muy fan taxaw naan waa Cheikh Bara, yow Cheikh Bara moo ay dallu Cheikh Bara moo la gën, gën sa ndey, gën sa baay, gën lu taq ci yow. Maa ko wax, dallu Cheikh Bara moo la gën a bëgg Sénégal 100 000 yoon. Yow mosoo bëgg Sénégal, toog na di fen nag, di kàcc naan waaw, damaa jënd sama xaalis laa jël génn ci jënd 20 tonnes ciment yóbbu. Da ngay kàcc. Xaalisu askan bi ngeen di jël di ci def bénéficient sax, foog ne nit ñi day tax ñu bëgg leen. Dama ne lu ngeen nit ñi lu ñu leen jox lekk leen ndeyam, parce que seen alal la, alalu Sénégal la. Lu ñu leen jox lekk leen. Bu ngeen duggee ca bañ gàcce ma, voter Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko moo mën a defar Sénégal, ndax bëggul dërëmu Sénégal. Te loolu mooy dëgg. Yéen a waye di, yéen a matat ci benn mandat 2 ans, 3 ans yi sax matagul, ngeen gone seen ngore di wane ne ay jaam ngeen, wane ne ay traité ngeen. Yéen kenn dootu leen dénk Sénégal. Sénégal gi pare ngeen ci, da ngeen koy dégg rek waaye dootu leen ko gis.